Asalaamaaleykum soxna si, xam naa laaj xëy na dafa tegaloo bi jiitu fii moom nga wax ne mooy ñaareelu laaj bi. Mooy kii laaj ne bu waree julli fàtte ko ba xelam demaat ci ndax day julli wala day nekk ba waxtu wi delsi mu boole ko. Day julli, day julli bu ko fàttali ko rek day julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, dana kuy nelaw ba ci biir nelawam julli jaar fi ba jàll, wala mu fàtte ko ba waxtu wi génn, saa bu ko fàttali ko rek na daal di julli, leneen waru ko lu dul loolu. Ginnaaw fàtte la du ci am bàkkaar. Bu fekkoon ne moo ko jublu nag fàttewu ko ba noppi di ne ci leneen ba waxtu wi génn, moom dana julli moom it, waaye dana ci am bàkkaar. Ñetteelu laaj bi muy jigéen nan la man tarbiya woo borom këram. Tarbiya xëy na baatu wolof la, waxin la, waaye jigéen li ko war ci borom këram mooy déggal ko, di topp ay ndigalam. Ndigalam yi jaadu nag mooy dëppoo bëgg-bëggub Yàlla. Lu mu ko tere itam te bàyyi nga dëppoog bëgg-bëggub Yàlla it mu bàyyi ko. Tey dabu ngërëmam, mooy lépp lu mu jàpp ne bu ko defee mu gërëm ko rek, mu bég ci moom, te fekk mooy lu neex Yàlla, mu di ko def. Loolu daal buñ ko tuddee tarbiya, buñ ko mënee tuddee tarbiya, kon noonu la koy tarbiya woo. Mooy déggal ko, déggal ko mooy di topp ndigalam, di bàyyi lu mu koy tere, di dabu ngërëmam mooy di jéem a def luy tax mu bég, luy tax mu lu ko neex daal, te lépp nag nekk ci biir li Yàlla bëgg. Ok. Waaw, laaj bi nga xam ne day laaj ki yéex a jóg ci suba gi, ba muy jóg daal julli waxtu fajar dugg na ba sori, mën naam génn gudd waaye sori na, ndax kon day julli fajar muy ñaar rakka yi dul farata, bu noppee julli yi farata muy suba, wala lu muy def? Waaw, ñaar rakka yi dul farata moom, lu dul farata fay ko nekkul lu war. Bu dee ñaar rakk yi jiitu suba, bu tàmbalee leer rek, bu waxtu wi génnagul sax waaye tàmbul naa leer, ku mu fekk julleegu ko woon du ko julli. Bu ko fekkee bëgg na ko julli, day bàyyi ba jant bi fenk, kon day julli suba rek, bàyyi nag ba jant bi fenk ba yëkkatiku, mooy ban tekk lu ma 30 minutes daal, mu doora julli ñaar rakk yooyee. Loolu ci coobareem la aju rek, waaye du farata ju ñuy fay. Jamono yii moom jant bi dina yeex a fenk, dana dem ba 8 heures moins, 8 heures moins fi mu ne nii moins 26 la jant bi fenk, moins, waaw, moins 24. Kon mooy day bàyyi ba 8 heures et quart bu doon jamono yi daal. Bu fekkoon ne bi muy jóg daa fekk 7 heures jot, day julli suba rek muy farata ji, bàyyi ba 8 heures et quart jot nag, bu ko neexee mu julli ñaar rakka yi nga xam ne du farata. Bu dee laaj bi aju ci lan moo wuutale, lan mooy tàqale mani yi ak mas yi ak wadd yi, wadd yi ñetteel bi wadd yi la, wadd yu leen di wutale seen melo daa leen wutale, seen at daa leen wutale. Seen bu dee melo yi, mani yu day tal te couleur bi day xaw a mboq, te it bànneex bu mag mooy tax mu génn. Bu génnee itam bànneex bu dee daal di jeex, nga xam ne kim génn ci moom day mel ne ku tayeel. Loolu mooy man yi. Moom sangu moo ciy war, kum génn ci moom daa war a sangu bu génnee ci te ànd ak bànneex boobu. Bu dee mas yu Moom du tal, du dëgër ndox mi. Bànneex a koy waral it, waaye doon bànneex bu mag a mag, bànneex yu ndaw rek moo koy génne. Moom bu génnee dañ war a raxas béréb ba mu génne rek, day yàq jàpp nag, waaye du waral sangu. Wat yu bu dee man yu day génn ak doole, bu dee yi ci des duñ génn ak doole. Wat yu moom it day tal waaye day weex, te moom sequt ak bànneex dara, bànneex du ko génne. Léeg-léeg bu nit tuuree ndox ba noppi rek da cee topp. Wax nañ ne léeg-léeg sax nit bu yanoo lu diis mën naa tax mu génne ci moom. Moom itam bu génnee dañuy raxas fa mu génne, day yàq njàpp, borom day jàpp waaye du sangu. Laaj bi aju ci soxna si nga xam ne ndigalu sëriñam da ko gënal ndigalu borom këram. Lan la ci sariya wax? Sëriñ bi ak borom kër bi bu ko ci ku nekk digalee seeni ndigal wuute, waaye nag ndigal lu ci nekk dëppoo naag lu Yàlla gërëm te mënu leen a boole, te borom kër bi itam bëggut mu bàyyi ndigalam di def ndigal sëriñ bi, kon na def ndigalul borom këram bàyyi ndigalul sëriñ bi. Bu ko sëriñ bi bëggee wax dara ci loolu, na bàyyi sëriñ bi ci boppam, na xàcc. Boobaa day fekk ne day sëriñ bu matul sëriñ. Na fekk ñaari ndigal yépp nag dëppoo ak lu Yàlla bëgg te mënu leen a boole, te borom kër bi itam bëggut mu bàyyi ndigalam di def ndigalul sëñ bi. Bu fekkoon da cee am lu dëppoog lu Yàlla bëgg, la ca des dëppoot ak la Yàlla bëgg, la dëppoog lu Yàlla bëgg lay def moom. Waaye bu yëpp dëppoog bëgg-bëggu Yàlla, mu yëpp lu Yàlla bëgg la, kon na def li borom kër bi digle. Bu sëriñ bi amee lu muy wax, na bàyyi sëriñ bi ci boppam. Laaj bi aju ci kuy julli te xamul ñaata rakka la julli, nan la koy defare? Xamu ko, mooy day nattable ndax nangam la wala nangam, waaye mënta ñàkk moom mu am lu xam ne moom julli na lu ñu toll. Dana ko wóor ne moom am na benn rakka, wala mu war ko ne am na ñaar, di warante nag naan ndax am na ñett wala déet, wala mu yorante ndax am na ñaar wala déet. Lam ko wóor ne am na ko moom, loola lay jàpp, te lay sukkandiku àggaleeg julleem. Bu jullee ba sëlmal nag, mu sujoot ñaari sujoot, da taayawaat sëlmalaat. Laaj bi aju ci koo xam ne du julli këram, waaye bu nekkee ci mbooloo, bu mbooloo mee julli mu ànd ak ñoom julli, lu ci sariya wax? Moom lim def bokkut ak liñ ko digal. Nit ki dañ koo digal muy julli fu ko julli man di fekk. Bu dee day am mbooloo mu muy jullee ji, bu jotee mu dem ca mbooloo mu jullee ak ñoom. Bu dee day jullee, bu fekkee këram la ko fekk itam te demut ci jàkka, mu jullee këram. Mën na ànd ak waa këram julli, wala mu julli moom rek bu fekkee amul ku mu àndal. Waaye kuy def bu nekkee ci biir mbooloo rek lay julli, loolu amut solo. Julli ga li ñuy wax njistal lay nurool boobaa. Day mel ne Yàlla taxu koy julli, waaye nit ñee ko tax di julli. Julli yam dul julli moom am na ca bàkkaaru ñàkk gaa def. Waaye bu fekkee itam lii muy def nit ñee tax mu koy def it, du ca am tuyaaba, ndax Yàlla taxut. Te Yàlla lu nit def tam tax moom Yàlla ca la koy faye, ca lay amee tuyaaba, ca la koy nangoo. Bu fekkee nit ñee tax kon du ci am tuyaaba ndax Yàlla taxut. Laaj bi di wax ne dafa am góor gu wéradi, ay bokkam tuumaal soxnaam ne moo ko liggéey. Moom dama hôpital ñu xool ko gis ne dafa am cancer.
Tuuma joojee li ci sharia wax. Tuuma mooy jiiñ nit lum defut, te mi ko jiiñ itam tegoo ko fenn fu dëgër. Loolu tooñ la, ak tooñ la, ak ju rëy rëy la, joo xam ne bu kim tooñ bu ko baalut, bu ëllëgee dana ko fay, bu àllaxira dana ko layoog moom te dana ko fay. Tuumaale dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a moytu. Mere nit rek du tax lu jóg nga jiiñ ko ko, lu rëy la. Tuuma ja nag lu mu gën a rëy rek bàkkaar bu gën a rëy, te tuuma ju mel noonu moom ci yi gën a rëy la bokk. Ndax tuumaal nit ne ko moo liggéey borom këram lu rëy rëy la, te bu du toon ne dañ ko seet ba gis ne cancer la, cancer moo foog naa du mbirum liggéey. Bu du toon loolu am nañu ko mën a gëm, te buñ ko gëmee di ko xoole da koy xatal, dana xat. Loolu lépp kon day doon àq ju rëy rëy joo xam ne ju jara moytu la. Dañuy moytu di tuumaal nit ñi. Laaj bi aju ci ku nekk ci biiri nit julli jot, nit ñi di julli moom bañ a julli ba noppi di wax ba di leen déranger, ni mu ko waxee lu ci sharia wax. Am lu defut lu baax rek ak ñàkk julleem nag xawma lu tax, waaye bu fekkee amul ngànt, bu dul jigéen ju toll ci ngànt, bu nit ñi julli daa war a julli, bu julliwut itam nag mu bañ leen a yàqal. Kuy julli ak dal la bëgg. Ku fekkoon mu julli ba noppi sax, bu fekkoon am ñu julli ba noppi, am kenn rek ku ñëw ku jullee gutoon di julli, ñoom ñu julloon ba noppi sax waruñoo nekk di waxtaan ci kaw ba di ko yàqal. Kon loolu la kuy julli moom dañ ko war a mayuk dal ba mën a teewlu. Laaj bi aju ci jigéen joo xam ne day laaj borom këram, waaye bu koy laaj da koy nax, waaye danaa ko nangam la koy doye te du ko doye loola. Ndax baat bi daa woyof, day mel ne aayut lool, waaye naxu ko, da ko wax lu dul dëgg, da ko wax lu dul dëgg. Kooku day wax lu dul dëgg, noonu la tudd dëgg-dëgg, wax lu dul dëgg la. Wax lu dul dëgg nag jaaduwut, jaaduwut. Jigéen buy laaj borom këram na ko wax la tax mu koy, lu tax mu aajowoo ko rek, ndax bu fekkee mën na ko, bu dee farata ak bu dul farata te man ko, mën na koo def. Waaye bu dee farata te mënu ko sax, te mën na koo jaral lépp. Waaye nag bu dul farata te mënu ko, kon du jar lépp, da ko war a muñ moom jigéen ji. Bu dee nag da koy wan ne faratal te du farata te fekk mënu ko ba jaral ko lépp, loola du doon lu baax. Kon mooy li gën di ko wax la am rek, wala nga bañ ko wax dara, dama soxla nangam rek, bu la laajut nga bañ koo leeralal, bu la laajee nag nga wax ko dëgg. Boo nekk dama soxla woon nangam rek, man ngaa bañ a leeral, bu la laajut, bu la joxee nga xam ne jox na la, bu la joxut xëy na boobaa nag man nga ko, bu dee lu farata la man nga ko def kat nangam ak nangam nangam. Waaye daal wax te lu amul moom jaaduwut, wax te lu amul, lu dul mu doon góor goo xam ne day gàntu luñ warta gàntu. Bu doon góor guy gàntu luñ warta gàntu te xam te am na loo xam ne moom du ko gàntu, teewut li nga koy waxit farata la moom it, waaye nag da ko baaxoo gàntu te am leneen lu doon farata loo xam ne xam nga ne du ko gàntu, booba xëy na loola mën naa bañ a aay, mën naa bañ a aay. Waaye bu demewut noonu nag moom danga koy wax li am rek. Laaj bi aju ci koo xam ne day jaamu Yàlla nee na, waaye xamul ca dara te nanguwut laaj itam, xamut nuñ koy defe, xamut lu ca aju te nanguwut laaj, lan mooy atteem? Atteem day mooy ma ngay tooñ boppam. Sëñ Tuubaa noonu la ko waxe, dane ko xamul ay farataam te laajut, Alag na boppam, tooñ na boppam, ndax li muy def lépp mën naa bañ a baax. Kon ab coono lay nekk boo xam du ko amal njariñ. Loolu ku ko def alag na boppam, alag na boppam, tooñ na boppam. Nit daa war a xamlu muy jàng wala laaj, jàng wala laaj. Balaa nit dugg ci lenn daa war a gëstu ba xam àtteb loola. Bu xamee àtteb bi itam nag, bu dee lu ñuy def la, mu xam nañ koy defe, xam la koy yàq. Yooyu ku ko gëstuwul ma ngay alag boppam, ma ngay tooñ boppam. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ci Tazawudu Sixaar, lu mu ko waxati: man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Kon loolu la Sëñ Musaa Ka koy wax sax ci wayam naan man ko xamul laajul ko xam xaw maw layam, kooku du amulay ëllëg fa kanam Yàlla. Bu demee mu ne ko yow li ma digle woon defoo ko, du am aw lay, ndax daa waroon a jàng mbaamu laaj te defu ci lenn. Laaj bi dafa aju ci ku am ñaari soxna te mu ne yamalewu leen, lan mooy atteem? Yamale xëy da caa jublu maandu wut seen diggante. Dëgg-dëgg maandu la ñuy wax, maandu te maanduwul seen diggante, lan mooy atteem? Ab atteem mooy def na luñ ko tere. Dañoo digal ko am lu ëpp seen soxna mu maandu diggante soxnaam yooyu. Maandu seen diggante mooy ñoom ñëpp ku ci ne la ko war ca moom, lu ca jot, ku ci am aajo ci ñoom daal tam man ko mu taxaw ci. Ku ci am aajo ci moom, ci ñoom, lu tolloog aajo ja tam man ko mu taxaw ci, loolu mooy maandu ci ñoom. Bu dee li ñuy tuddeeg ay kii itam mu maandu ci. Benn ñoom ñu dëppoo ci doxale ko, ne nañ ko doxale nii. Bu fekkee am na ci kenn ku nangu moom ko ci des ëppale ko, loola moo maye àqam. Waaye moom borom kër bi waru leen a wuutale ci coobare boppam rek, loolu du ak maandu. Warta doon koo xam ne itam kenn ki lu yitteem mu jéem ko fajal, te keneen nag mu koy gàntul ay yitteem yoo xam ne mën na koo faj, loolu tam dug maandu. Kon maandu lañ digal góor gu am lu ëpp seen soxna mu def ko ci diggante soxna yooyu. Bu ko deful rek xëcc na ndigal Yàlla bi muy wax ne nit mën naa takk ñaar wala ñett wala ñeent, da ca sart ak maandu. Mu wax ne ku xam ne bu ko defee du maandu na yem ci kenn. Ku xam ne bu ko defee du maandu na yem ci kenn. Laaj bi aju ci ku topp nit rek di ko tuumaal ak yàq deram saa su nekk, mu naan luy atteem. Loolu am na laaj bu ko nuru bu nu waxoon, te mooy àq ju rëy rëy la tuumaal nit. Lool yow mi ko tuumaal tegoo ko fenn fu dëgër, àq ju rëy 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 la. Bu ko baalewut, bu ëllëgee da ki tuumaal dana la yokkam tuumaal te dana ko fay, dana ko fay àq joojee. Tuuma ji nag lu mu gën a rëy, jeexit yi lu mu gën a rëy, àq ji gën a rëy. Bu dee tuuma joo xam ne mën naa tax nit ñi di ko xool, di ko xoole, mën naa tax mu xat ci biir fi mu nekk, àq jooju day gën a rëy lool. Loolu lu jara jara moytu la, di tuumaal nit ñi ak di tooñ nit ñi lu jara moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit mën naa bari ay jaamu Yàlla yoo xam ne bindal nañ ko ci ay tuyaaba, waaye nag mu boole woon ko ak di tooñ nit ñi. Loolu mën naa tax bu ëllëgee, bu alaxira, bu ñuy àtte nit ñi, ñim tooñoon te baaluñ ko, dañuy jël ci tuyaaba jam amoon di leen ko faye, di leen ko faye.
Bu demee ba tuyaaba yam amoon jeex sax te àq yi mu amee nit ñi jeexagut, ñuy jël ci bàkkaar yi ñim tooñoon di ko ko sëf. Moo tax Yonent bi dafa wax dañ ko koy sëf, di ko sëf, di ko sëf ba buñ ca noppee rek dañ koy jël sànni sawara rek, ndax fekk na desu amatul lenn lu baax, lu bon kese kese la am. Loolu jar jar di moytu la, di tuumaal nit ñi ak tooñ lu jar di moytu la, rawatina jigéen ñi rek. Ñàkk déggoo wala mero wala jubóo di ko rek warut tax ñuy tuumaal nit. Laaj bi aju ci jigéen ju dul sangu set, du sangu set, day wéy noonu rek, lan mooy atteem? Moom it nuroo nag laaj bu weesu woon léegi, kuy jaamu Yàlla te xamu ko, xamul la muy def, xamul nañ koy def, xamul la koy yàq te nangu koo laaj. Kii itam dana jigéen ji dul sangu set moom it xamul nañ koy def te nangu koo laaj, luy atteem? Atte benn la rek, ndax lépp jaamu Yàlla la. Sangu set ak jaamu Yàlla la. Lan waxoon fee rek mooy kon nit ku ne muskàllaf mu ne, Sëñ Tuubaa loolu la wax, daf ne muskàllaf warut te def lenn te xamul la ci Yàlla atte. Waxaat na it képp ku xamul ay farataam te laaju ko, alag na boppam, tooñ na boppam. Muy jàpp ak sangu, sangu farata ak sangu set ci boppam rek. Sangu farata sax rek mooy sangu farata, jàpp ak sangu farata ak yeneen yi ci des yépp, lu ci nit xamut da ko war a laaj. Bu ko xamut te laaju ko nag, di ko defee num ko neexe wala bañ ko def sax, kooka ma ngay def ay bàkkaar, la muy def lépp ay bàkkaar la, ndax daa xët ndigalul Yàlla. Yàlla lum tëral dafa am num ko bëgge, defe ko num ko bëgge nag mooy tax nu mën a dajeek ngërëm. Asalaamaaleykum soxna Maam Jaara. Waaw, ni borom kër mën a yare soxnaam de, Alquran moo ko indi ci jenn laay rek. Wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kaana adiyan kabira. Kon ñett la Alquran tudd. Firiwut nag ne lu ci nekk munta ñàkk, waaye ku lu njëkk li moom fa'izuhunna mooy waxtaan ak moom, waar ko, yedd ko ci wax daal, jéem koo jubanti ci wax. Fa'izuhunna. Bu fekkee wax ji mënu ci dara, mën nga àgg ci wan ko ginnaaw bu guddee. Wahjuruhunna fil madaaji mooy bu guddee bu ngeen bokkee tëdd ci lal bi nga wan ko ginnaaw. Waaye gis nga wahjuruhunna ji sax mooy wan gi ginnaaw, du tey yéene bokk lal bi, waaye ci kaw lal bi nga koy wane ginnaaw, waaye doo ko wan ginnaaw ci kër gi, maanaam bañ a wax ak moom, bañ a nangam ak jëflanteeg moom, déedéet. Da nga seq ak moom lépp ba mu des ci lal bi rek. Ngeen fa àggee moom nga wan ko ginnaaw, tam xam li tax mu xam ne li ngay jàmbat ci moom te nanguwu ca génn moo tax nga doxaleeg moom noonu. Bu ca loolu mënut dara, foofu la wax ne mën nga àgg ci caw ko, caw li wolof di wax caw wala bàcc bàccel. Loolu nag bu dee nit koo xam ne loolu bokk na ci doxalinam, bu dee koo xam loolu bokk ci doxalinam moom kenn du ko wax ne mënoo ko ñàkk a def, waaye koo xam loolu bokk na ci doxalinam mën na caa àgg. Bàcc bàccal googu ak caw googu itam moom it day doon ci anam gu muy xame ne daal li mu nekk daal neexu la, waaye du doon lu koy gaañ. Yonente bi moom moo ko leeral, moo leeral na muy amee. Du doon lu koy gaañ, du doon lu koy gaañ. Ba tax na am ñoo xam sax dañ naan da ngay jël bantu bale. Li ci jublu rek mooy Wan ko ne bëggoo ci moom rek, ndax koo seqal loolu bu demee ba loxoom di yëkk, di jóg ci sa kaw rek, day wane ne bëggut. Lu koy wan loolu lañ ci jublu rek, waaye jublu ci dóor yoo xam ne dóor dëgg-dëgg nga xam da koy gaañ wala da koy doyadal genn doyadal gi. Yooyu la Alxuraan tudd. Yooyu yëpp nag bu ko lijjantiwul nag ñu jàpp ne kon daan ñu door caa dugal ñeneen, ñu dugal ci ñeneen ci njaboot gi, ñu jéem cee wax. Buñ ci jéemee sottiwul nag ñu xam ne kon seen diggante daa mënta wéy rek, bu dee lu ko jar la, bu dee lu ko jar, bu dee lu ko jarul nag du ko jëlale, di koy jëlale sax, du koy jëlale. Bu dee lii nag jar na ko moom, lu mel ne lii takkum ñaareel mën a muy xotte yéreem ak lan ak di ko saaga, loolu moom jar na jëfandikoo yii moom, jar na jëfandikoo yi, baax na. Laaj bi aju ci ku julli te am luy bëgg a lor keneen, lu mel ne ab xale bu nara loru, nara laar lu koy lor wala am lu jëm ci moom lu koy lor, nan lay def? Nan lay def mooy bu fekkee mën naa fexe ba dox digganteem ak lor joojee te du wëlbatiku, mooy te du jublu fu dul xibla, kon mën naa def ndànk rek ba kii ko, ba rawale ko ci lor ji, daal di àggale julleem. Bu dee nag mënu koo def te moyut xibla, kon day dagg julli gi moom dem xettali ko ba noppi doora julliwaat. Bu doon lor ji jëm ci moom it noonu la, bu dee mën naa topp rek ba lor ja du dal ci kawam te du wëlbatiku, day àggale julleem, topp rek daal di àggale julleem. Bu fekkee mënu koo def te du wëlbatiku rek, mu dog julli gi ba mu mucc ba noppi. Bu dee lor noonu la, bu dee lu yàqu itam lu am solo, lu nar a yàqu, loo xam ne bu wéyee di julli loola mën naa yàqu, moom it loolu rek. Bu dee mën naa dandu te du wëlbatiku ba aar loola, noonu rek lay def te àggale julleem. Bu dee loola doyu ci nag mu dog julli gi dem ba aar ko ba noppi door julliwaat. Waaw, bu dee laaj bi aju ci ki julli ba ci biir di fi muy jàngee aw saar ginnaaw fatiha daal, Alxuraan ji muy jàng ginnaaw fatiha, muy jàng ba sàgg xelam jaxasoo, nan la koy defare? Bu dee lim jot a jàng doy na, bu ko neexee mu sëgg noonu rek dog ko rek, rukkoo àggale julleem. Bu bëggee jàngit mën naa bàyyi foofa tàmbali feneen, bàyyi lim doon jàng te mënta jàll, dem tàmbali leneen loo xam ne bu ko jàngee dana jàll. Lu mu ci def baax na, bu ko neexee mu dog ko daal di rukkoo yemale foofa am njàngam. Bu ko neexee itam mu bàyyi lim doon jàng, jàng leneen. Lu mu ci def baax na, dara du ko ci fekk itam. Lu mu ci def itam dara lu amul leneen lu ko ciy war, tey àggaleeg julleem rek. Waaw, laaj bii di wax ne kuy julli ba si yàgg xelam nekkatul ci julli gi, lan la ci sharia wax? Te ko ci jéem a delloosi rek, day jéem a delloosi xelam ci julli gi rek. Loolu ñuy julli ñépp noonu la ñuy def. Néew na, bu fekkee am na itam néew na lool ñu man buñ tàmbalee julli ba ni julli gi mate seen xel du génn ci julli gi, ñu néew néew lañ bu fekkee am na. Waaye liñ digal nit rek mooy saa bu xelam naree dem rek mu jëm ko xëccaat, manante lay doon daal, day manante ak xelam rek, fexe ba du dem. Saa bu naree dem mu jëm koo dellu si ci julli gi rek teewlu, loolu rek la, waaye kenn mucc ci daanaka. Kum dal bu mu jàpp ne li ko dal daa dalut ñu ci des, waaye manante la leen, dañuy manante rek noonu ñëpp. Laaj bi di wax ne jigéen joo xam ne borom këram dafa takk seneen soxna, Muy xotti yére borom kër bi ak di ko saaga, lan la ci sharia wax? Def na lu juunu lool de, def na lu juunu lool sax, lu safaanoo ak li mu waroon def. Borom kër bi li mu def sañ-sañam la def, lu ko Yàlla may la def. Moom kuy def lu mel noonu day mel ne day diingat Yàlla. Yàlla dafa maye dara, mu ne li Yàlla maye wara su koo jëfandikoo. Kon lim def rëy na digganteem ak borom kër, waaye rëy na digganteem ak Yàlla itam. Yàlla mi may góor mu takk ñaar wala ñett wala ñeent soxna, mu am soxna takk keneen, soxna sa di wane ñàkk ànd ca loola. Loolu lu rëy rëy la, lu rëy la. Ak reewande itam la, ak reewande la, mooy kuñ war a yar la. Borom kër mën na, sañ na koo yar ci anam yi ñuy yare nag soxna, waaye lu ëpp ëpp lu bàkkaar bu rëy la def. War na koo tuub te jéggulu borom këram, jéggulu Yàlla, jéema seral xolub borom këram itam. Te kii ñëw ba tax muy def nii itam, mu fexe ba rafetal digganteem ak moom, ndax bu jëflanteeg mu beneen jëflante day yokk lu bon lim def rek, ndax lim def lu bon a bon noonu.
Waaw, laaj bi moo ci mujj, foog naa ne mi ngi aju ci ku am koo xam ne du fay boru koor. Lan mooy atteem? Atteem mooy mi ngi def bàkkaar bu mag a mag, ndax koor weeru koor ci ku amul ngànt ci ponki lislaam yi la bokk. Ku ko defut te amee bor bañ koo fay, mooy bañ a woor rek, mooy bañ a woor rek. Ku ko defut bàkkaar bu rëy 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 la def. Mook ku bañ a julli ñoo nuroo bàkkaar buñ def, ndax ponkub lislaam lañ bàyyi. Ki nga xam ne moom daa bañ a woor te amul ngànt, bàkkaar bu rëy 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 la def. Ki am ngànt lu ko may mu bañ a woor it, mu bañ a woor waaye bañ koo fayit nag teg ci, moom itam kon daa bàyyi koor ba tey rek, bàkkaar bu rëy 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 la def. Am na ci nit ñi ñooy wax wax jot, xam naa ci seytaane la jóge rek, naan duñ fayantoog Yàlla xawma. Lii du fayantoo, du fayantoo, fay la. Fay ak fayantoo bokkoon. Fayantoo ci wolof mooy di defante, di toppante, lu la kii def nga def ko ko, loolu mooy fayantoo. Waaye lii du fayantoo, fay la. Boo leboon kilifa, koo xam ne kilifa la, boo ko leboon xaalis, ndax danga naan duma